Salaamaaleykum sama gars yi, j'espère que vous allez bien. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, suba ci samedi gi dina jàkkaarloog journaliste yi ca Palais de la République. Am journaliste yu jàpp ne loolu épreuve bu wóoradi la. Ci 100 jours yi la ñu bëgg waxtaan. 100 jours yooyu, waa APR nee nañu premier ministre bi daal, ñoom mooy seen naqar, moom mooy seen mitit, mooy def lu ko neex, nu mu ko neexee ak fu mu ko neexee. Serigne Bassirou Gueye mi ñu dénk OFNAC, moom mooy woo mboolem DG ñu ñëw def seen déclaration de patrimoine. Président de la République Diomaye ak Mame Diop, président Assemblée nationale, boo sàgganoot ay waxtaan dina am ci seen diggante ngir xool rëq-rëq yi Assemblée nationale am, nuñ koy joyante. Alioune Ndoye, maire Dakar Plateau, nee na mbiri déguerpissement yi ma tàmbali ca Kolo, ca Sandaga, du ma ci buuse saala yaay ndeer, danaa ko def ba mu jeex, lu ma ci góobe gar ko. Waaw, waa PDS nee nañ Karim Wade dina ñëw, mu ngi ñëw bientôt. Waaw, non, gëm naa leen bi pa moom. Koumpentoum foofa 300 kilogrammes de cocaïne pure dure lañ fa jàpp. ANSD nag, seen gëstu bii ñu mujjee def, recensement bi, dafa am ay gàkk-gàkku ci am, ndax président kenn ci Guinéen yi nekk Sénégal dafa waxoon ne ñoom Guinéens yi toll nañ ci 3 millions 500 ak lu topp ci biir Sénégal. ANSD def gëstu daal ne 207 000 étrangers ak lu toftal tuuti moo nekk ci réew mi, guinéen, malien, ñi jóge Cap Vert, nangam nangam. Loolu la ñu ne est-ce que seen liggéey bi yëpp taxut suuf? Ab laaj la. Yonent ba génnoon Kolda te ñu jàppoon ko, nee na Macky Sall moom moo bëggoon a yàq diineem ji, moo tax Yàlla rocc nguur gi ci moom. Nan ko moytu. Bon vendredi.